Alors bi mu demee nag, yóbbu na ay jegeñaaleem, yóbbu na ay xaritam. Gis nañu ko ci mel ni xaritu Dakar Live laa ko mën a tuddee, ah, délégué Amar dem na Màkka, jóge kaso dem Màkka, ni ma ko mën a waxee. Alors Wally Seck dem na ginnaaw bi nga xamante ni def na ajam, polémique bi bari na, coow li bari na torop torop torop. Alors lan ngay wax ci vidéo yi? Man du ma wax ci dem Wally Ballago Seck ndax jullit bu ne war na la, waaye vidéo yi génn, ban lecture nga ci def?
Waa, xam nga man lan laay wax.
Oui.
Ñi ànd ak Wally daal war nañoo mën a jàppale Wally dara.
Mooy lan?
Waaw, parce que xam nga ñoom wa koo ci dajal danaa la Wally ku baax la.
Dëgg la.
Ñoom lan lañ ñoom?
Ñoom lan lañu?
Waaw, xam nga ñiy ànd ak Wally ñëpp, koo laaj ba ci man mii, keneen ak keneen, danaa la Wally nit ku baax la.
Lan lañ lay wax?
Léegi li ñu Wally defal bañ ne ku baax la, ñun ñuy ànd ak Wally lan la ñu war a defal Wally? Parce que defe naa ku la lebal njekk war nga ko fay njekk.
Waaw, war nañ ko.
Mais buñ Wally Seck, man nu muy créer way yi moo ma njëkk a jaaxal man.
Ay texam.
Nu mu koy créer?
Question la.
Parce que Wally, gars yi dañ ko fatt ni satal ak njàpp noo yi sax du ko def.
Lu tax nga wax loolu?
Non, déedéet, xam nga tey man bu ma sañoon Wally suy dem day ànd ak musique. Musique mooy ku xam ne apporteel na orchestre bi dara. Ñooñu jege ko daal. Ba pare Wally dama gis ni day defar nit ba pare da ngay ñëw si Wally defaroo fa ba pare wëlbatikuwaat li nga defaroo nga koy songaatee, ngeen koy songantee yéen.
Ku def loolu?
Non, am na ñoo xam ne tey mënoon nañoo dund ba dee kenn du leen xam.
Ku ci mel ni kan?
Wally Seck moo tax ñu xam leen. Non, damay wax nii man.
D'accord.
Léegi bu Wally Seck taxee, boo bëggee Wally ma bëgg Wally, nga may xas ma lay xas, est-ce que bëgg nañ Wally?
Loolu de délégué ko fi def ak Idali.
Non, ma ni est-ce que bëgg nañ Wally? Ba pare soo bëggee Wally, waa xaara xaara, soo bëggee Wally, boo koy xeexal, est-ce que amoo droit xeexal ko ci njekk?
bëgg nañ
Mais léegi pourquoi ngay xeexal Wally ci njekkadi?
Njekkadi gi mooy maanaam?
Non, njekkadi mooy ngay bokk, xam nga tey ku bu njëkk ba soo mosaan a gis sëriñ bi da nga naan ko ñaanal ma, soo mosaan a gis bëkk nekk sëriñ bi ne ko ñaanal ma. Mais boo gisee sëriñ bi ne ko ñaanal ma, gis bëkk néeg bi saaga ndayam. Mën na nekk.
Li nga bëgg a wax mooy ànduñu ñoom.
Non, déedéet, dama ni Wally Seck Wally Seck la. Mais ñi nga xam ne ñooy fréquenté Wally Seck laa wax de. Ñooñu nañ defaraat seen toogaay ci Wally Seck. Ba pare nit ki sooy ànd ak moom da nga koy xelal ci moom li koy avancé loo, mais bu ko xelal ci yow li sa intérêt. Waaw, en tout cas bopp Wally moom gën na bopp yu bari, parce que ŋal-ŋal jooju ak mbeb-mbeb ji te ñu si ëpp jëriñu ñu fa dara. Loolu tamit ak orchestre bi vraiment man xawma loolu daal.
Yow li nga bëgg a wax mooy maanaam ñoom dañuy defaru ci Wally waaye Wally defaruwul ci ñoom.
Non, amul kenn koo xam ne Wally mi ngi defaru ci yow.
Te Wally fu mu dem yóbbu leen.
Noonu waaye dama ne nit ku baax, nit ku baax. Ku bon mbokkam nga, ku baax mbokkam
Waaw, est-ce que du Wally moo leen bëgg ci posture boobu rek?
Non, déggoo ma, waxuma dafa yóbbu Màkka de, ku dem Màkka ak ku demul Màkka yépp nañ defaraat nu ñuy demee. Comprendre nga li mu la wax? Defaraat nu ñuy demee. Ba pare nit ki sooy ànd ak moom way juram de, est-ce que xam nga mun nañoo nekk xarit, sama way jur dem nga fexe bay sama way jur. Parce que sa xarit da ngay xam ban taxawaay moo ko manqué nga taxawu ko fa. Mais doo fekk foo xam ne moo la fa dàq taxawu fuuf nga taxaw fa, da nga koy baare. Am na wala amut? Lu dëgg. Mais affaire yi lu ñu war a seetaat la.
Mais est-ce que Wally tamit bëgg na loolu quand même? Parce que nag.
Non, xaaral, xam nga man bëgg na ko wala bëgg ko. Man damay wax sama xalaat.
Est-ce que bëgg na ku koy wax dëgg? Man it sama question la.
Non, waaw.
Est-ce que Wally bëgg na ku koy wax dëgg?
Bëgg na ko. Bëgg na ko.
Parce que ñun li ñu jot a gis ci ay vidéo, ñi koy jay rek lay àndal.
Waa déedéet, ñuy jaay seen bopp. Waaw, waxal loolu. Boo fa gisee nit ko xam ne da koy jaay, waxal kuy jaay boppam, parce que Wally loo xam-xam ma demba ma demba gën laa xam boppam. Du dëgg. Wally nit la. Ba pare tey jii Wally Seck ndax dafa dellu ginnaaw wala ñoom ñooñu di ñëw di jayaate, ndax dañoo dellu ginnaaw wala dañoo avancé?
Wally de am na avancement.
Am na avancement. Ña fa ñëw di naan dañuy jayaate, ana fuñ nekk?
Mais nag li mu jot a
di lang waa xaara xaara xaar tuuti ma wax la. Xam nga orchestre dafa am lu ko ëmb.
Mooy
Xam nga tey jii man su ma neexoon ma toog sama kër rek xëy di fréquenter kër Wally, est-ce que daf may daax?
Déedéet, parce que Ku ko jege nga, mënu laa dàq.
Du ma daax. Non, waaw, man papaam moo doon sama fan si yaayam nekk sama xarit.
Ci kër ga nga bokk.
Mais bu ma fa demoon tey du ma dàq de.
Dëgg la.
Mais dinaa ko lëjal de.
Di ko la jël ci naka?
Non, lëjal ci fu mu tourné ma dar ko.
Nga wax.
Lëjal ko si leneen ak leneen.
Am na wala amut? Mais tey sama liggéey bi, est-ce que du ma ci jàpp ba Waly jàppale ma ci? Gënut. Du noonu. Ba pare oto tey bu dee arrêt bu mu dem yàpp te arrêt bu mu dem du wàcce client, bu yàggee oto bi nan lay def?
Oto arrêt bu mu dem yëpp te arrêt bu mu dem du wàccee client.
Waaw.
Oto baa naan dell rek.
Day si charge.
Way.
Foofu daa si charge. Xam nga arrêt bu mu dem yàpp, arrêt bu mu toll. Xam nga kan moo war a wàcc? Ki njëkk ci Waly, Waly jox la dara nga dem ubbi. Bu dee yow doo fa dara, nga ubbi ji bitik te jaayi dàmba. Mais yow da ngay gis ko xam ne Waly da koy jëndal oto, di ko jëndalaat essence, mu toppaat ci Waly. Waly moom kañ lay décharger?
Kañ lay décharger?
Ba pare Waly bu Xaara, Waly bu sañoon tey ku mu dimbali nga dem di dimbali waate, mu jëlaat keneen dimbali kooku dem di dimbali waate.
Mais loolu ça dépend ci moom.
Mais ku ma dimbali nga toog, ku ma dimbali nga toog, mais foofu dafa fees. Man su ma ko gisee dama koy yërëm sax. Man léeg-léeg damay am sama soxla, mais pour ma waxu ko du ma ko mën. Xam nga lu tax?
Tax?
Parce que damay xool lu mu chargé wu rek, ma dem sama yoon.
D'accord.
Parce que tamit bët du yanu, mais xam na lu bopp attan.
Mais yow lecture boobu nga ci am bokkul ak ñi nga xam ne ñoo ko topp jamono ji, lecture boobu amul ci lecture boobu.
Non, ñoo ko gën a xam. Xam nga nga ñëw si Waly.
Est-ce que Waly war na leen ko? Xam nga nit ki tamit bu la seetee nga jaay ko milliardaire, jaay ko millionnaire, Du la yërëm.
Xaara, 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 xaara. Kii naka la tuddat?
Aji.
Aji.
Oui.
Soo ñëwee si Waly Seck mu jëndal la oto.
Waaw.
Léegi loo waroon def?
Mu jëndal la oto, ma toog continuer jàppale ko ci liggéey bi rek.
Man jàppale nga koy jàppale?
Ah, la ca la nga taxawoon ba mu jëndal la
Déggoo ma, doo mbalaxmaan, doo piano, doo Mbay si Njaay, doo Fallou Benjamin, doo Ndey Njaay, doo Njàpp, doo Amady Badiane, loo fay def?
Sinapeur.
Ah.
Sinapeur.
Déedéet, ñaan naa la, waxuma loolu.
Ah déet, looloo fa am.
Da nga may déglu, waaw, da nga may déglu, da nga may déglu. Xam nga sinapeur loolu moom beneen affaire la. Àggaguñ si.
Ñoo fa ëpp De.
Déglu fi ma lay waxee.
Waay.
Bu la joxee oto te yow gis nga ne orchestre bi jox na la oto, doo dem taxi ji ba ngoon nga ñëw. Wala nga kalaandoo ji. Mais nga jëlaat oto bi toppaat mu lay jox essence. Dolli woo charge. Man bu ma doon dem fenn, nit ki yëkkati 2 millions jox ma, te man musique laa bëgg, ci 2 millions yooyu dinaa ci liggéey ba xëy na ko: "Waly, dama bëgg nga tëggal ma benn soirée." Mu xam ne kii kat jar naa jox. Waxal. Mais yow loxo boo xam ne dafay tàllalu rek. Waxal rek. C'est que Raam Daan orchestre bi vraiment ku fa ñëw war nga ñëw, parce que ay nit la ñuy wut. Waaye ku fa ñëw it war ngaa xool fooy lan ngay jëriñ ba pare. Waaw, dëgg Yàlla.
Waay.
Mais am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne mën nañoo ñàkk.
war a wàññi.
Damay wax sama dëgg.
Ñan ñoo mën a ñàkk?
Xaw ma de, xaw ma.
Ah déet, boo ne am na ñu fa mën a ñàkk, yaa ngi laal ñëpp rek.
Parce que tey xaara rek, xaara Xaara, am na ñuy dem si parce que tey booy seet kalaasu aadamoo gi ay ñenn ñenn. Tey buñ leen xamee ñu am benn doole, am benn kii boo xam ne nit ñi ñu ngi leen koy bàyyi xel. Taqale bi ñu jéemoon a taqale ak seen image ak image Waly moo leen may buzz bi.
Wala Waly moo taxale image yi.
Déedéet.
Ah.
Xam nga Waly nu muy demee, bu daan dem Europe, bu ñëwee Adama day fexe ba photo ak moom, jël loolu publier.
Mais moo ko nangu.
Déedéet. Bu la neexoon yow, bu la Youssou Ndour rombee mënoo photo ak moom, mën nga ko.
Loolu de loolu.
Ndax danaa la doo photo ak moom.
Ça dépend rek de.
Dama ne bërki dem bi ja waaw May ma aji, may ma ma wax la.
Mais mën na bañ.
Lii xam-xam laa la yow.
Demal.
Bi jaaga génnee àdduna, Waly dem di lijjanti ji néew bi pour mu ñëw. Adama dafa génn dogaale Waly fi muy lijjantee néew bi, naan maa ngi nii, aw maa ngi moom benn problème. Li Waly di lijjanti ak li Adama di lijjanti, est-ce que benn la?
Bokkul.
Parce que fexe na ba bokk ak moom, daan ni maa ngi nii, aw maa ngi moom benn problème, mi ngi nii di lijjanti yaayam. Mais kooku est-ce que ça va?
Mais avant loolu dafa am lu ko jiitu. Waly Seck yàgg na ko wéy ci ay soirée boobu.
Déggoo ma, Waly ñëpp lay way.
Ak di ko tudd ci plateau télé.
Aji, boo demee Waly way la. Ba pare ma wax la dara. Way la may la, kan moo koy def?
Waly.
Waly Seck.
Waaye man duma saagakat, xam nga Waly moo jël saagakat bu mel ni Adama promouvoir ko.
Soxna si, affaire bi foog nga déglu ma.
Déglu naa la bu baax kay.
Non, Waaw, non, xaaral ma wax la, xam nga lu tax doo ci d'accord?
waaye li ngay wax it duma ci d'accord. Waaw, parce que boo nee Maman Diaga, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu génnee àdduna mu war a dem lijjanti ko moom Waly Seck, Adamo dafa dem photo ak moom ne problème amul.
Fekk kooku mi ngi ci activité, tàllu ko sax.
Mais loolu dafa am lu ko jiitu. Waly Seck moo ko daan tudd ci plateau télé ak di ko way. Xam nga koo daan defal loolu pour mu am accès xam staff bi dafay yomb.
Waa léegi dama lay laaj benn affaire. Yéen nekkul seen site yi?
Su kan nekkul suñu site yi?
Adama nekkul seen site.
Ci ban site? Ñun de nekkul ci suñu site.
Da nga may déglu, xoola.
Nekk ci ban anam?
Da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Lu muy wax ak lu muy def. Yéen di ngeen ci wax, di ngeen taf photoom.
Waaw, parce que Wally Seck moo ñu ko présenté ba tax ñu mu am public bi mu am nii.
Waaye non aji nag Yow aji, suñu waxtaan du neex.
Lu tax du neex?
Xam nga lu tax du neex?
Oui.
Da ngay nangu ba pare ñu mën a dem. Dama ni site internet yëpp dañuy jël taf ay photoom, di dugal ay vidéom, di wax ay waxam. Du dëgg?
Ay waxam, oui.
Waa léegi kon léegi loo leen lu leen uutale? Kon comme Waly da ko doon way, yéen ak Waly yem kon.
Waaw, mais xam nga Adama ba mu daan def loolu.
Déglu xoola Moom taxaw na fii ne ko baal saaga yi ba pare. Adama bu musta bokk Raamdaan ba pare ma wax la dara. Raamdaan kaay ma expliqué la, dafa am public gu jaaga, yéen xàmmeewu leen ko.
Public gu jaaga.
Jaaga spécial, am public gu Thione Seck spécial, amaat public gu Waly Seck. Lu tax yéen mënoo leen xàmme loolu?
Déet, public gu jaaga mooy lan?
Jaaga dafa am ay nitam ci Raamdaan ñu xam ni yaay ji lañ ko jàppee.
Ah d'accord.
Am ñoo xam ni baay ji lañ ko jàppee, am ñoo xam ni Waly lañ jàpp. Lu tax xàmmeewu leen ñooñu?
Waaw, parce que waxuñ ñu ko. Xam nga tey information bu fuité mënuñu koo xam quand même.
Déedéet, déedéet, xam nga yow aji Journaliste nga, aji journaliste nga, xaara xaara aji.
Animatrice.
Aji animatrice nga.
Oui.
Lu tax pexewoo nga gëstu nan ni ma def ba gëstu ko? Lu tax mënoo ko gëstu?
Waaw, mais est-ce que du yow am nga ci accès bu tax nga war ko mën a am?
Non, ban Waaye Déglu ma, Raamdaan, Raamdaan, yaa ngi dégg, Raamdaanu ñëpp la.
Xam nga ñoom dañu naan Raamdaan rek.
Way Waly Seck nag moo moom boppam. Mais bu xasee taxaw si kanamu Raamdaan rek, yow am nga ci paar. Parce que day bégale di xamle. Bégalekat ak xamlekat ku nekk, képp ku paree xam, am nga ci moom accès. Du dëgg? Ñëpp, parce que day wayal ku bon, wayal ku baax. Yaa ngi dégg? Mais dama ne la pour waxuma pour Adama pour dara. Waxi Adama du wax. Parce que tey dama laa wax ne la Waly Seck, yow sax xam nga ni dafa chargé wu ba mu ëpp. Du dëgg? Man dama daan gis waykat yi fi newoon. Da ay nit dañ fiy ñëw, buñ ko joxee kële dem ubbi lii, kële dem ubbi lii, kee dem ubbi lee. Léeg-léeg mun naa dem si Waly mu jox ma, ma dem jënd ay xar di yàpp. Ma xëy Waly soxla ay xar, ma jël ci lim ma joxoon ay xar indi na ko Waly am.
D'accord, oui.
Wala léeg-léeg bu ñëwee kër ga fekk soxna ma bàyyi fa ñaari xar. Bu jaaree mu ne ko Jimbori moo fi bàyyi ñaari xar yi. Mais day jox nit xaalis bu dul jeex, kooku lekk ko ñëwaat toog.
Waaw, mais
Wala amoon na si kër benn sëriñ boo xam ni am na ñu fa def ay ati at di wër-wërloo sëñ bi. Sëñ bi du leen teg bët.
Lu tax?
Parce que dañuy ñëw ni sëñ bi damay tukki, sëñ bi yëkkati 3 millions teg sa loxo, ndekete tukki woo, yaa ngi ci kër gi di wër-wërloo sëñ bi.
Nga dóor ko marto.
Waaw. Léegi tey Waly Seck bu génnoon dàq benn nit, bu ñëwee ci yéen ñii ay di buuri sarax.
Ah, lu tax?
Déedéet, day ñëw ni man Waly laa doon waa xaaral, Waly laa doon àndal. Affaire yooyu Waly moo xëy def ma lii ak laa. Dama ne xoola man.
Mais moo ko Oui.
Su ma nekkoon ci staff boobu, waxuma ne damay dàq nit ñi de, mais dina organiser wu. Même bu léeg-léeg damay gis Waly Seck day génn di dem, ñi koy garder ak ñi koy dogaale benn la rek.
Ndax sakkan.
Déedéet, ñoom ñooy dogaale, ñooy garder.
Waaw, parce que ñoo yor seen téléphone di ko kii.
Ñoomu neen la, ñoomu neen la. Nii ñooy filmer, ñeneen ñi di leen ba max kan moo fa nekk. Moom nag mburu xoloo gi rek lay dégg ak riir mi.
Mais mu licencié.
Ndekete lii riir, xaaral, lii riir lépp. Foofu lañ nekk. Xam nga affaire bi lan la? Bu fekkee nit ki da ngeen ko bëgg, yéenay njëkk a organiser ba pare organiser ko. Du dëgg? Mais moom bëgg a organiser boppam, organiser leen, organiser waa këram, nekk ci ay naqar ak yooyu yi day fatt xol. Gis nga bi muy jooy ci Màkka.
Waaye fa laa bëggoon ñu dem.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Waly lu tax muy jooy? Ku il faut nga xam Waly, xam jaaga, doog a xam li muy jooy.
Lan lay jooy?
Yaa ngi de non, xam nga Waly tey, Waly li gën a baax ci Raamdaan, li taxoon Raamdaan di dox, li formé Raamdaan, li formé Waly Seck, li ko meññ, loolu moo dem.
Muy jaaga.
Mooy jaaga.
Li formé Ramdan.
Li meññ Waly Seck mii ba tax tey ku ci nekk am ci dara.
Boobu moom
Loolu moo dem. Nekkul xoola, yéen da ngeen jàpp ni Waly Seck yaayam dafa liggéey, jaaga nit ku baax la. Chaque jour loolu ngeen di wax.
Sénégalais yëpp di wax de.
Jaaga nit ku baax la, mais jaaga tamit dafa bokkoon ci liggéey bi.
Ah, ok.
Raamdaan dafa am liggéeykat bu fi manqué, liggéeykat boo xam ne, xam nga benn waay dafa nekk Amérique, nee na benn meeru américain mooy liggéey ci benn poste. Bu fa manqué, dinañ jël 10 sénégalais yu góor ñooy remplacer li maire bi di def par journée.
Li maire bi
Jaaga ki fi jóge mun nañ teg 50 000 personnes te du def lu jaaga di def. Jaaga waxuma la xaalis, waxuma la dara, mais ci liggéey bi la bokkoon.
Liggéey bi lan la bokkee ci biir liggéey bi?
Ci lépp.
Buñ defaree clip bi, mu xool li ci silwiise, mu organiser ko, li ci silwiisewul mu dindi ko. Bu ñuy dem tamit organisation bi, mu mise en scène yi, mu ne leen lii la, lii la, nii ngeen di demee, doomu nit ku baax nii lay def, nii lay def. Suñ demee ba booru fajar, mu woo Waly ne ko bu la fajar fekk ci kaw seen, demal ñibbi. Waly léeg-léeg fajar da koy fekk ci kaw seen, mu wàcc dem di ñibbi, benn jimboor yi dogaale ko fa di wax lu ñor ak lu ñorul. Waly du julli, doo julli, nit ñi wëraat ko fa, mu mbappi mbappi ca kaw seen ba, mbappi mbappi ci suufu seen bi. Ñooñu am nañu fàtte quoi.
Jaaga modératrice la woon kon.
Non, lee moo doon doxal affaire yi, yéen xamu leen ci loolu.
Kon looloo waral
ba pare tey Waly Seck ak yaayam dañoo dund lu baree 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 bari. Lu muy jooy, jooyu xol la. Waa ma ni ñun nii segam ñoo mën a toog di ko jooy tey, xaritu yaayam kese, doom ji nag.
Waaye te moo ko gën a jege.
Waxal.
Lu jóge ci moom.
Waxal. Tey dama dëgër pour wax la, mais man bugguma sax kuy wax waxi jaaga ci seen, parce que lim ma lebal ak liñ doon waxtaan ak nit ki mu doon, xam nga, ak li mu mën a représenter, loolu laa xam. Ma xam ne ci doom ji tamit jooy boobu muy jooy ca xol ba la jóge di dem. Ay nit génn naan
Théâtre la.
Waaw, théâtre la affaire.
Ah, gars yi loolu lañ wax.
Waly nag Xoola, kenn moo ko fi wax di jéem a ajooru aadama la. Xoola sa bu dee sa ndey dalasi la.
Adama moo wax.
Waa xaara, xaara tuuti.
Na leer.
Waa dëggul, aadama laay waxal de.
D'accord.
Bu dee da ngaa yor yaayu dalasi, kii yor yaayu dollar, yaa ngi dégg, bul jël sa yaayu dalasi boobu bu ko wecceeg yaayu dollar. Dama ni doom bu baaxee doomu ñëpp la, du dëgg?
Oui.
Mais nday bu baaxee ndeyu ñëpp la. Jaaga nday national la, nday national. Segam arabe yi ñooy filmer Waly Seck. Waxsante maa ñi nga xam ne ñoom ñoo ko xam. Waly fii daf fiy jooy sax, léeg-léeg mu jooy ci seen, léeg-léeg mu yërëm la jooy. Waxal, da ngay bañ ko jooy, bul jooyoo sa ndey, jooyuloo ñun ñuy jooy suñu ndey. Yow bul jooy, bàyyi ñu ñu jooy suñu ndey ñun. Lu sa yoon ci suñu ndey? Yow doo jooy sa ndey parce que fa nga toog, yaa ngi fa toog, mënoo fexe ba gis sa ndey, am problème mu gis sa ndey. Waxal. Ba pare dama bëggoon waxi Adama ak waxi Waly Seck, bu ma sañoon kenn dootu leen taqalee.
Mais en tout cas bi mu critiqué la coow li gën a bari, ah, parce que benn sénégalais waxu ci woon, mais le fait que moom mu taf ko wax rek, coow li gën a bari.
Est-ce que xam nga boo umra def yooyu yëpp ci l'islam, am nga droit filmer.
Boo defee li nga war a
Eh, bu ñu filmé wul woon Màkka doo ko gis, man duma ko gis. Demoo dew ma. Lu ñu wan kaaba gi du film.
Vidéo yi waaye.
Léegi ñiy filmer naafile gi nag, nee ko naafile gi chaque jour, saa boo jàppee naafile gi dañ la koy wan. Mais kii dafa soxor, añaan.
Dëgg la.
Gis nga ñiy kontar Waly yëpp, xoola, waxuma ko pour dara de, waxuma ko pour lenn. Est-ce que xam nga man duma jaay nit? Xoola, gis nga ab jant bu taxawee di fenk, ab xaj taxaw di ko baw, xaj baay baw ba dee, du teree jant bi fenk.
Wax ji ñaaw na de.
Gis nga nit.
Waaye li mu waxal
Waa xaara, xaara, gis nga nit su mënee loo mënut dang, xanaa loolu mën nga ko ci fonke. Man su ma la gisoon ngay dundal 10 nit, dama lay fonk. Xam nga lu tax? Parce que 10 nit yi nga dundal, man mënuma koo dundal, kon dama la war a fonk ngir 10 nit yi.
Waaw, sa njariñ.
Dolli.
Waaw.
Mais tey da ngeen fekk benn nit boo xam ne matul sax nit. Xam nga aadama soo ko gisoon nga teg ko fii comme kut, nduroowul ak nit.
Ah.
Non, aadama du nit. Nit vrai du aadama. Aadama tey yow li nga mën a liggéey, aadama mënu ko liggéey. Genn wàllu nit la, du dëgg? Topp fële toog ba pare danaan waaw diw ku ko laal ma def noonu sa ndey, ma lekk sa nangam. Li nga war a lekk mi ngi fii ci biir dëkk bi. Doo paas nga ñëw lekk ko.
Waay.
Boo ñëwee lekk ko, defe naa ni yow nit ñi dañ lay warax.
Bu dee ñeme na.
Lan lay waay, day góor.
En tout cas live bi mu def démb bëri na ay nit.
Déggoo ma ay Xoola, képp ku fa dem di commentaire, ay naafeq la.
muy ŋàññi Waly Seck. Wax ju ñaaw.
Am na ñoo xam ne yàkkamti nañ ñu wax ci Waly bañ dugg ci di Mais dama ne déedéet, déedéet, mais am na ñoo xam Waly Seck, est-ce que xam nga entreprise la, entreprise?
Mais moom moo leen ko may. Te ne daa bëgg Waly. Waaw.
Ah, xam nga loolu?
Bu baax.
Ñu bëri suñu waxul ci Waly duñ lekk. Xoola, ñun comprendre nañ loolu, may nañ ñëpp pour ñu wax ci moom pour nga lekk. Amul problème, lekkal, naanal.
Mais mu rafet tuuti, ah, parce que Adamo tey bu demee ba yàq Waly lu mel noonu.
De xoola ma xoola Xoola.
Naan théâtre la.
Jaaga ña wuy ma.
Programme la, lu tax ñuy filmer, lu tax vidéo yi di génn.
Waa déglu ma wala.
Ouais.
Waly Seck, julli gi paase, tabaski gi, 30 millions la génne, jënd ko ay xar, séddale ko Sénégalais yi. Am na wala amul?
Dëgg la.
Ban artiste moo ko fiy def? Soo demee buntu këram di chaque jour nga fekk ko kuñ tëddal mu yor ordonnance. Ñaata nit la faj? Man buñ dinañ ñëwaat émission, ma wax la ay ñi mu faj ñu ñëw ci man, ma wax la ko. Kon kooku tey munoo ko munoo ñaawal ku rafet.
Ku Yàlla rafetal munoo ko ñaawal. Am na wala amut? Mais di wax waxu bandi, ku xam ne ab bandi la, ay waxam man duma ko wax daal. Wax dëgg Yàlla.
En tout cas li mu def.
Waaw, parce que tey jëli bi mu jëli yaayam indi ko sag la, dëjal bi mu ko dëjal sag la, mu toog benn place ñu jaale ko, te kooku di wax ñemewu koo def. Gis sa yaay di dund, ñemewoo ñëw gis sa yaay, gis sa yaay moo la të. Ku xam ne gis yaayam moo ko të, mu ñëw di ŋàññi yaayu jàmbur, ay nit di ko déglu, ñooñu ñi koy déglu ay naafeq la. Waaw.
Am na solo.
Man nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee da ngay ŋàññi yaayu jàmbur.
Tekki lu bari ci réew mi de, en tout cas moom Adamo.
Wallahi tekki.
Tekkiwul lu bari ci réew mi de.
Baal ma ma wax la.
Dëgg neex Yàlla, waaw.
Tekkiwu ko fa mu nekk tamit. Ban immeuble nga romb ñu ne la Adama moo ko moom?
Amagul xanaa ay saaga, ay immeuble saaga de am na ko.
Déedéet, immeuble saaga yi sax bu ne woon jaax si réew mi, immeuble yépp toj na. Parce que dina bëri ñoo xam ne dinañ dem ba marché jënd fa daqaar jox ko ndayam. Lu leer laa lay wax. Comprendre nga li ma la wax nii? Fii munu fi kenn. Man sama doom bi mujjee judd rek moo mën Aadama. Mu naan damay lekk sa lii, damay xoola ba pare saaga yooyu ñu koy partagé, mu mel ni ku mën ci nit ñi dara. Ba pare nit ñi ñoo ñàkk fayda, ñàkk fayda mënta wees ku nekk ci Europe. Mu ñi mu naan da leen di lekk, ñimewu la ñëw fii wax leen. Ngay am sa soxla dem di boole ji ca moom, yow yaa ñàkk fayda.
Moom foofu lay toog di wax rek waaye.
Déedéet, am na ñuy dem di boole ji ci moom.
Waaye.
Naan ko aji moo ma tooñ, waxal ma lii ci aji. Kooku lan la mën ci aji? Wax ju ñaaw. Xanaa am loo saaga tuddul saaga, xam nga loolu?
Nu mu tudd?
Saaga munoo ma saaga yow. Boo ma doon saaga tey te ma xam sama yaay, du ma metti.
Waaw.
Mais tey yow nga saaga, nga xam sama yaay, wax ko, wax ci dara, mu leer na ma lii dëgg la, loolu mooy saaga. Mais léeg-léeg wax ju ñaaw la, du saaga.
Dëgg la.
Mais sénégalais dafa jël wax ju ñaaw méngale ko ak saaga. Saaga du saaga. Wax ju ñaaw lay wax.
Li gars yi naan homme yàq femme.
Waaw.
Waaw, moom loolu mooy métti entreprise boobu moom la yor moom yàq.
Xoola, dama lay wax. Doo tëdd ca Europe wut sa kayitu góor jigéen, kayitu góor jigéen la yore.
Entreprise yu yàq nit la yore. Ah.
Waaw.
Boobu de.
Xoola ñoom Serigne Touba ak ñoom Alaaji Malick.
Oui.
Yal na Yàlla yokk seen leer. Xam nga lu doon tax Sëñ Touba di seexal ay Seex, Alaaji Malick di mu xàddamal ñooñu la daan installé pour ñooñu di ko dimbale ci mbaax. Léegi ñoom Serigne Touba, kan moo leen installé? Seyduna Muhammad.
Sallallahu.
Noonu la Iblis installé ay seexam. Aadama mu xàddamu Iblis la. Sokono Seres mu xàddamu Iblis la. Bebarasa mu xàddamu Iblis la. Am Zozo mu xàddamu Iblis la. Yaa ngi dégg? Pambaay mu xàddamu Iblis la. Am na wala amul? Parce que tey looy wax te Yàlla ak yonente lalu ko, sa avancement réew lalu ko, Iblis la. Nañ bàyyi ñooñu te bañ leen déglu ngir Yàlla ak yonent bi.
Ouais, c'est très
Ñu xam nga tey ma wax la dara, yaay Aadama jur na ku baax Ibrahima. Ibrahima magu Aadama la.
Magam la.
Day jël ay garab jële ko Europe.
Mooy kay def social.
Waaw, indi ko ba fii, te mënoon na ko ci bañ a fekk. Dugg ci hôpital yi, séddale leen ko, di faj jaamu Yàlla yi.
Kooku fierté Sénégal la.
E guy dina juri dëkk.
Waaye.
Am na wala amul?
Am na.
Xam nga bokk ci Seex ak bokk Seex du benn. Bokk ci xeet ak bokk xeet ba du benn. Aadama dafa bokk xeetam mais bokk ci. Ñemewu fii ñëw.
Waaw.
Mariage xam nga dara gënul neex réew mi nga juddoo nga Gis ni nga juddandool ak yépp, mais ñemewoo ñëw daaw ba ren ngay wax rek.
Fii moom fu ñëwee am na lu koy xaar. Ku ci nekk di investir ci réew mi.
Bërki dem muy saaga état, mënuluñ ma dara, mënuñu maa indi. Bu ñu indee Xoola, boo indi woon Aadama ci kaaf nga koy tëj.
Loolu la doon wax.
Moo golo ya ca parc an ñoo yem. Xoola, jàngul, munu fi lijjanti, munul nekk ministre, munta nekk député, li muy wax baaxul. Te bu sa buñ jógee woon Europe ñëw fii, saaga yi moom dootul dox. Ñun ñuy wax normal, xam nga man damay wax normal.
Te dara du la ci def.
Saagawu ma de, saagawu ma de.
Te say dëgg dina feeñ.
di Doxle. Mais ñoom bu ñu saagawul kenn du leen seetaan. Bu ñu waxul wax ju ñaaw kenn du leen seetaan. Ba pare tey ma wax la dara, ñu ngi dugg ci lu ñu xamut.
Mooy lan?
Seen ëllëg, bismillah ba ëllëg. Moom Waly Seck koy gën mucc. Parce que na bu weddee li ma la wax, na xool li mu nekk ak li Waly nekk. Du dëgg.
Loolu de bokkul moom.
Non, waaye xam nga tey bu ñu génnee nii sax mu wax si moom, ma ñëw di ci wax, dafa ma mel ni dama ñëw ñu naan diw génn na diw génn na défendre Waly.
Mais actualité la rek,
Bu may défendre Waly, si kan laa koy défendre? Si saay-saay bandi wëyu kacapan caga, kooku laay wax.
Ba pare yéen nee na leen mooy régler kaawu jigéen ñi bi mu commencé ba léegi benn jigéen wanatul waneetul awraam, du loolu la leen wax?
Loolu la wax de.
Mu téye gelam boobu fanaanoo ko ba sonn, xëy ñu may ko ko léegi te kaawul boppam, yéen ngeen continuer di ko seetaan. Waxa rek. Non, sénégalais yi.
Ñun la yàpp ah.
Nañu Nañu way.
Sénégalais la.
Ba pare Wally Seck, Wally Seck, xam nga Wally Seck, Thione Seck moo, Thione Seck mooy papaam. Xam nga jinax boo ko dàqee ci àll mu ci ay dëkk dina daw ba génn àll bi te dëgg du ko jam. Kon defe naa am na lu mu doon ci papaam de. Lu dëgg. Kii tamit doomu Coon la, doomu jaaga la, te tamit wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla doon na papaam ci lépp. Ba pare day def lu rafet. Ubbi sa dara, jël say mbokki ndey ak say mbokki baay. Jafe na pour nit def ko.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, te Wally Seck dafa tekki dara, kee tekkiwul dara. Xam nga tekki dara mooy lan? Nit di dem romb la, nga gis ni kii dugal nga sa loxo ci moom bu baax ba mu mën a jëriñ boppam, jëriñ ay mbokkam. Aadama nag jëriñul kenn dara. Waaw, lu dul bandi yi nekk fii, moroomi bandeem di ko woo, muy nekk di saaga nit ñi, di diaboliser affaire yooyu.
Ñu koy fay muy yàqe.
Jamaay la doon saaga ak Ousmane Sonko, ñi nga xam ni ñooñu liñ fi def moom xalaatu koo def. Wax dëgg Yàlla, maa yore réew mi ñu woyee di ñu.
Léegi de génn na ba ci set ndax ba set ci ndax ñooñu ñoo yore réew mi fi mu toll nii.
Waaw, baax na, baax na, baax na, mais en tout cas daal, en tout cas daal bu dee ay jullit lañ, am na ñoo xam ne waruñu leen déglu.
mandat d'arrêt
Waaw, bu dee waaw.
Am na solo. Bu dee d'accord. Alors ñu dem ci actualité bu mujj boo xam ne faaw ñu càmbar ko ndax tàggatoo jot na. Alors ñu dem ci Mamy Cobra. Mamy Cobra, coow li bari na, am ñu ne dañu ko arrêté, ñenn ñi ne vraiment arrêté wuñ ko, du dëgg. Moom sax def na vidéo ne loolu ñu doon wax dëggul, nekkul dëgg, mi ngi këram. Tey ban jàngat nga def ci Mamy Cobra vidéo boobu?
Ama man Mamy Cobra bi ma déggee ni dañ ko arrêté.
Ah, moom nee na arrêté amul de.
Waaw, dëgg moo la.
D'accord, ñu dem.
Est-ce que xam nga magasin bon? Magasin bon, xam nga ko?
Déedéet.
Xam nga yonent bi nee na caabi bi koy ubbi, xam nga ban caabi la?
Mooy lan?
Mooy tontonte. La fait que bi muy tontonte ak Maam Ndiaye. Xoola Iblis bu xëyee, au lieu que mu wëri feneen, danaan naa dem toog kër Maam Ndiaye ak kër maam Mamy Cobra, sama liggéey dox.
Loo bëgg a wax?
Xoola damay génn ne la caga, nga génn ne ma sàcc. Su subaa ma ni suba dama koy waxaat lu ko gën a naqari. Ma dem si sa yaay ne la du ko baax. Yow tamit nga ni bu subaa damay dem sam papa. Ni ñuy def noonu mooy magasin bon commencé na ko dégager di sànni. Muy génn. Magasin bon caabi ji koy ubbi mooy tontonte.
Dëgg la.
Ba pare li ñuy def noonu xale yi di ko roy normalul. Mais mënumaa gis ñoom ñu woo ko àtte ko mook Maam Ndiaye ba pare. Ku nekk dem, moom mu dem ñu téye ko, mu bëgg a nekkaat problème mu Maam Ndiaye.
Kan la ñu téye?
Non, dama ne Mamy Cobra, xam nga dañ ko téye woon.
Téye.
Waaw.
Ah, moom weddi na loolu de, nee na kenn téyewu ko.
Non de Waaw, na xoola kii naka la tudd soxna si. Nañ waxtaan ci téye bi parce que ñoom ñoo ñëw ci pénc mi, ñun tamit ñu jot ci ñëw wax ci. Xam nga lu tax ma ciy wax man?
Oui.
Sama doom bi nga xam ne xam na leen, xam Maam Ndiaye, yaa ngi dégg di ko seetaan. Man mii rek sama doom bu jigéen day génn naan papa yow ñaw Maam Ndiaye nee na la nii ak nee na la naa. Mooy bi mu doon wax noonu. Kon xam nga sama doom mi ngi leen di seetaan. Suñu doom yi leen di seetaan ñoom, ndax mënuñu ñu cee dimbali ñun ba wax lu rafet, ndax ñooñu di leen seetaan roy lu baax. Mais tey soo gisee jigéen ñi di saagaante, dafa am benn sponsor boo xam ne ñoom ñooñu di génn ci internet bi di waxante lu bon. Sponsor boobu mooy tax ñuy def loolu ñuy def pour am buzz.
Sponsor mooy lan?
Am na benn émission buy daw ci émission télé, kooku ñu gën a rakkaaju mel noonu, ñooñu rek lay invité.
Yow daal sonal nga kooku nag.
Déedéet, déedéet, xoola bul ma ne sonal naa kooku, dama lay wax non, tudduma tur de.
Kooku nag.
Aji.
Ah, mais boo waxee loolu Sénégalais yëpp seen xel day dem ci kenn tamit.
sa affaire la. Non, dama lay non Non, da non, loolu sama yoon new si. Mais dama ne bu fekkoonte ne émission boobu dañuy dem tànn jigéen ñu yiw ñi jël leen, est-ce que ñi yiw ñi yiwa di noonu, est-ce que duñ dem yiwi? Bu dee ku yiw ñu jox la xaalis, ku yiwa di ñu jox la xaalis, ku yiwa di ñu jox la xaalis, est-ce que yiw dooti na am njëriñ? Dootul am njëriñ. Kon yow miy jël luy di sponsoriser yiwa di, yow yaa dimbale ñooñu ba nga xam ne li ñuy def keneen ak keneen ak ku ne di ko def. Parce que am na ñuy toog fii di yónnee ñoom aadama ay 150 000 di sponsoriser seen émission yi.
Ñooñu du ñu sponsoriser lu baax. Suñ ma gisoon tey 2000 francs duñ ko weesoog man. Suñ gisee saagakatu ndey bi mën ci moom ay millions may ko oto. Am na ñoo xam ne saagakatu ndey yi la ñuy jël ay oto may leen, naan di ci wutaale bës, naan baal saaga yi, diwa ko jox oto ne ko baal mu bàyyi saaga yi. Mais oto bi nga ko jox, doo seet benn imam buy dox nga jox ko ko.
Mu gën a
Waxal bu yomal xiyaamee nga am ci tuyaaba. Mais di sponsoriser ay bandi, xoolal le fait que nga jox ko oto ne ko baal saaga yi, keneen day saagawaat di xaar ku ko jox oto ne ko baal saaga yi. Waxal rek.
Moo tax du bàyyi.
Kenn du bàyyi, ñii duñ bàyyi.
D'accord. Mais arrestation Mamy Cobra laa bëgg nga indi ma ci, ndax dëgg la dañ ko arrêté?
Non, man dama ne li ma dégg mooy jàppoon nañ ko, bàyyi nañ ko.
Luñ ko jàppee ci lan?
Déedéet, man xawma luñ ko jàppee, mais dama ne bu dee affaire yi Maam Ndiaye, yaa ngi dégg, du loolu lañ ko war a jàppee. Buñ ko waree jàpp, war nañ ko jàpp ci leneen la, na dem na leen wax luñ ko jàppee.
Leneen lu mel
Xam non, xaw ma loolu moom du ma si dugg. Mais dama ne bu dee affaire Maam Ndiaye, woowoon nañ leen ñu àtte leen.
Mais yaa indi information jàpp bi de, parce que sénégalais démb ñëpp doon nañ wax ni ñu ci bari bokk wala ñi nga xam ne dañuy suivre li nga xam ne moom mooy internet, dañ doon commentaire ne dañ ko jàpp, moom mu def benn vidéo ne loolu amut.
Waaw, déggoo ma, xam nga ñooñu dañuy théâtre. Xam nga man aji soo ma laajtee, bul ma wax ci théâtre ñooñu nga xam ne dañuy génn di def. Non, déedéet, ñoom seen yooyu ñuy def, bu doon lool la duñ leen woo ñoom ñaar. Loolu ñuy def la ñu bëgg ñu bàyyi ko, moo tax ñu woo leen. Kon boo continué waatee di ma laajaat ci loolu, bul focus ci loolu.
Du loolu kay, mais
dem na ñëw na. Waa déedéet, ma ne dem na ñëw na. Amoon na droit mu ñëw ne leen lii lañ ma jàppee, pour keneen dégg luñ ko jàppee, pour nga ragal ba beneen yoon bul def loolu. Mais dama ni coowal moog Maam Ndiaye dañ ko àtte bu yàgg ba ku ne dem. Suñ ko woowaatee jàpp ko fa, moom na génn wax leen lu tax ñu bàyyi ko fa.
Kon ci leneen lañ ko jàppee.
Animateur nga, demal ci moom nga laaj ko. Ne ko lu tax ñu àtte la ak Maam Ndiaye ba nga dem ñu woola yow kese jàpp la bàyyi Maam Ndiaye.
Kon jàpp gi daal la doon nëbb.
Non, bu doon jàpp gi dafa concerné liñ doon def, ñoom ñaar ñëpp la ñuy dugal. Loolu laa foog daal si sama xalaat boog.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord, jàpp nga ni daal tegoon nañ ko loxo, mais ci leneen la lu wuteeg.
En tout cas daal jigéen day jigéene daal. Am na loo xam ne warul jigéen, am na loo xam ne bu ko jigéen dee def, képp kuy nit war naa génn wax jigéen bi lan mooy jigéen.
Lan mooy jigéen bi day jigéene? Lan nga bëgg a
Non, jigéen bu demee bay saagante ndey, di weer maamam, weer papaam, weer yaayam, weer ay mbokkam, yaa ngi dégg, kooku nekkatul jigéen.
Mais ñoom loolu mode lañ ko def de ak tendance.
Waaw, moo mode boobu nag yonent bi bàyyiwu ko fi, lislaam bàyyiwu ko.
Jomaay nag ku am liggéey la ci internet bi wala premier ministre bi sax.
Non, internet moom yoonu Jomaay néew ci.
Ah, premier ministre faa mu wax ci loolu nag, parce que internet bi li ñu fi gis yàqante beeg waxante lu ñaaw.
Waaw, mais ñoom
am na ñu ne nag école bi mooy Mamy Cobra ak Mame Ndiaye Savon.
Non, waaw, mais nañ fexe ba ñoom.
La gars yi wax ni ñoom ñooy école bi, lu leen neex la ñuy wax ci internet bi.
Waaw, mais ah, sénégalais moo yenn nit ki boo xamul boppam.
Lu ñu war a recadrer la ñaar ñooñu.
Waaw, nit boo xamul boppam buy fecc ci géew nga ne ko da ngaa mën a fecc, bala moo génn ca géew ba puub fa. Loolu la rek. Am na ñoo xam ne waaw da ngaa mën a fecc moom la ñuy bañ daal.
D'accord, jërëjëf Jimbori. En tout cas maa ngi lay sant bu baax, di la remercier, di la xamal ni rek mbégte la woon encore ngir bokk ak yow jotaay borom Albourakh TV. Maa ngi lay remercier, bàyyi la nga tàggu.
Remercier naa leen, gërëm leen yéen tamit, gërëm téléspectateurs yi doon seetaan. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Li ñu doon wax tamit, bu dee am na lu ci juum, Yàlla nañ ñu ko jéggal.
Suñu
Bu dee am na lu ci jub, Yàlla na ko nit ñi jëriñoo. Lool kese la. Dañu bëgg mu baax te nit ñi yiw.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi koy sant bu baax di ko remercier moom Jimbori, comme ni ma ko waxee, borom Albourakh TV, chroniqueur bi nga xam ne sénégalais dañ koy bàyyi xel. Maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax ci disponibilité bi, di sant bu baax, di jaajëfal ka fare woon ci régie bi, sant sama ñetti caméraman yi nga xam ne ñoom tiim, muy Ibou, di ki nga xamante ni moom mooy Adama ak May sax. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant en tout cas, di leen remercier, di leen jox rendez-vous rek bu yàggul dara ñu ñëwaat décortiquer yeneen cas yoo xam ne wala leneen li nga xam ne xew na fii ci diwaanu Sénégal. Ñu ngi leen di remercier, jox leen rendez-vous incha Allah. Jërë ngeen jëf.